Cheikh, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, Cheikh Diop.
Mu mel ni nag li nga xam ne moom moo di xibaaru tàggat yaram, daañu ko door ak football ci gaynde yu jigéen ñi, mu ñeel li nga xam ne moom moo di éliminatoire wu CAN atum 2022 ñi nga xam ne ñu ngi koy war a amal ca diwaan bu Maroc.
Waroon nañ ko tàmbali bu yàgg, waaye Covid bi moo taxoon ñu pousse ko. Gaynde yu Sénégal yi nag ëllëg la ñuy jano ak waa Libéria fële ca Monrovia lay doone. Match boobu nag mooy phase aller, match aller donc éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations 2022 yi nga xam ne dinañu ko amal fële ca Maroc. Coup d'envoi match bi nag dinañu ko amal su 4 waxtu jotee, maanaam 16h temps universel.
Mu mel ni nag basketball, AS Douane daal di jël li nga xam ne moom moo di raw gàddu gi ci Coupe du Sénégal.
Waaw, finalu Coupe du Sénégal démb la woon fële ca stadium Marius Ndiaye. AS Douane daan Jeanne d'Arc 72-71, match bu serré woon lool, benn poñ dong moom moo dox seen diggante. Coach bu AS Douane nag di Mamadou Gueye Pabi kontaan ci victoire bi, waaye mi ngi naqarlu saison basket bi nga xam ni ren ji jàpp na ni dafa gudd lool, daanaka jéggi na at, 13 mois la saison bi durée. Final, doomu Sénégal bi di basket ci maillot Espagne, moom nag moom moo mujj gagné, di Astou Ndour. Astou Ndour ak équipe am bi di Chicago, ci final bi ñoom ñoo mujjee daan waa Phoenix. Voilà, Cheikh Diop, lii moo fi gënoon a fës ci xibaar ci wàllu tàggat yaram.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, da ngay jox mbokk téléspectateur dig daje, da ngay ñëwaat après.
Après? Non, wàcc na.
Ah d'accord. Mbokk yi, ñu àddu ci leneen, muy li nga xam ne nag moom moo gën a fës ci li yéen kaay yi xëyee ni ki tey.